Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Happy birthday to Ajaratu Ndella Ajata Ñarga, Madam Ñaa. Ñu ngi laa wish happy birthday, di ñaan Yàlla nga màggal ko at yu bare bare bare. Yal na affaire at yi triple, nga dunda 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 ba dunda sàppi la, nga daagu dugg arjana. Macha Allah, yow dundal sa dunda am na njëriñ. Loolu dañ koy wax, waaye ñun nag wax dëgg Yàlla, comme ni ko Olof yi waxee rek, ka ko mos moo xam lam saf. Sa dunda gi de am na njëriñ ci ñun, wax dëgg Yàlla, ñun waa Ngéyeen Birmingham. Sa dunda gi am na njëriñ ci ñun lool, na jàppale nga ñu, jàppale nga ñu ci suñ dream bem come true, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, jàppale nga ñu ci Seex Baay. Ba ma la ooyee ne la dafa ñëw ci Sénégal jànga si Alxuraan, ma bugga nga nekk yaay daaraam, danga ma ne loolu amul benn problème, na mel ni sa néeg la génn dugga sa duggaat sa néeg, te noonu nga ko defee. Wax dëgg Yàlla, jàppa ci lépp luñ ci soxla rek def, danga koy def ba def ci sax lu kawe suñ njort. Yaa ngi ci dem geeg ñëw geeg enu geeg indi geeg lu daara ji soxla, oote réunion, lu ne daal yaa ngi ci activité daara ji. Bañ na ko ba wax dëgg Yàlla, Cheikh Abdoulaye ak mama dañ la joxe exemple ci parenti xale bu nekk ci daara bi niñ bugga mu mel. Wax dëgg Yàlla, kon loolu moom kontaante bu mag la ci ñun ak sant Yàlla. Suy tukki sax te visite warut la fi fekk sax, danga make sure ne baatale nga ko. Su feyam tardé nga feyal ko, xaar xaar ba feyam ñëw. Wax dëgg Yàlla, te dang ñuy konomil bu baax a baax a baax a baax a baax, dang ñuy konomil bu baax. Xam nga ne out neexut, xantu mawta fi ne, xam nga li fi ne, moo tax dang ñuy konomil bu baax. Léeg-léeg ñun ñu budgetee nii sax, nga ne ñu déedéet, yónneel nangam rek dina doy, dinañ ko manage. Loolu nag wax dëgg Yàlla, mbaax rek la ko def loo. Duñ lay yónnee dara, duñ lay may dara, waaye nag yow dangay def rek ngir Yàlla. Waaye yal na la Yàlla moomu fay li Yàlla wax ci Alxuraan, lim diggee ci ku tari Alxuraan, yal nang ci ëppale Yàlla. Ñun waajur yi, Yàlla buñ la ci ëppale, ndax ñun liñ ciy daj dajuñ ko ci. Kon Yàlla buñ la ci ëppale si barke Salaatul Fatiha. Kontaan nañ bu baax ci ni ñu taxawoo. At ay at yàlla ci gannaaw bi oncle Amat papaam feebare, yaayam ñëw seet si ko, ak si tey rek sa ëllëg sa paa bi dee, ñuy call pour ñu yónnee xaalis fi ñu war a fay ci lopitaan beeg yeneen yiñ war a fere. Biñ ko koolee, oncle Amat bugg a jaaxle, ma ne ko xaaral ma call Adja Ndella. Ñu call la, nga ne ñu amul benn problème, call gaa yi taxawu leen, lépp luñ war a fay nga fay ko, luñ war a lijjanti nga lijjanti ko, dimbale leen, taxawu leen. Sa ëllëg sa ci bési dëj ba nga dem ca dëj ba, dem ca suul ba, indu fa ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, yaayam kontaan, oncle Amat ci boppam kontaan ba bugga dee, nga taxawu ñu fi comme man maa fa nekk. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi laa gërëm. Man nag su ma nit defalee taranga sax dama dee am gàcce, ndax dama dee fiil ne kenn ooyu ma dara. Waaye nag seedel nit mbaaxam saka si bés bi nga ko war a seede ak ci kanami ay mbokkam, loolu lu am solo la, loolu lu ma gëm la. Waaw, te ñun suñ sëriñ Maulana Cheikh daf dee wax ne su la nit defalee taranga, bul ko feyee fàtte. Soo ko munta fay taranga ga, bum la njëkka ci bunti, ñaanal ko Yàlla, nga ñaanal ko Yàlla. Kon ñu ngi laa ñaanal Yàlla, na Yàlla barkel la, barkel say yëngatu, barkel say dal, barkel say njaboot, nga toog ba fekkee njabooti sit a njëriñi sit sitaat yi. Yal na Yàlla bàyyi la ak sa borom kër, yal na la Yàlla defal jàmm, yokka la jàmm, musal la ci mbooloom xeeti seetaan ak musiba ak balaa, defal la ko, defal ko mbokk yi yëpp, defal ko jullit ñi ñëpp. Ñu ngi laa jërëjëfal bu baax, di la wax happy birthday, màggal ko at yu bare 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 si barke Salaatul Fatiha. Ñu ngi laa ëri seen gaay yi joyeux anniversaire. Waaye ñu ngi kontaan bu baax. Waaye Adja Ndella, yal na at yi triple ci lépp ànd ak wér ak wér la, sans ordonnance. Kontaan nañ bu baax, jërëjëf ci jàppale bi, yal na Yàlla fay la. Ñu ngi jéggalu bu baax Zey ci guddal bi na vidéo bi. Antiloo nag moo ñu wàlla, ndaxte vidéo ñaara bi loolu la defoon. Antiloo dafa toog take time am, moo tax ma nit ma ne xaaral ma nit ma xaw a guddal tuuti, waaye ñu ngi jël opportunity bi di wish Adja Ndella happy birthday once again. Baax na, jërëjëf jëf, asalaamu aleykum wa rahmatullah.